Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateur Kifne TV, maa ngi nuyu ku ci ne ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di ziyaar képp ku nga xam ne rek yaa ngi safoo di ndamoo télé bi di Kifne TV. Tey nag dama ñëw ak yéen ci émission bi nga xam ne nag maa ngi ko jagleel ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi di luye, maanaam locataires yi, ni ñuy dundee ci jafe-jafe yi ak borom kër yi nga xam ne ñoo moom kër yi nga xam ne si ñoom ci la ñuy luye. Ma bàyyi leen nag sama gan mu nuyoo ba pare ñu doog a jàll ci émission bi. Asalaamualeykum wa rahmatullah, sama gan, maa ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax, di la dalal ci sa télévision bii di Kifne TV.
Maa ngi nuyu di ziyaar képp ku may seetaan ci sa télé bi, di la nuyu di la ziyaar.
Waaw soxna si, ñu ngi lay fay di la jaajëfal, di la dalal ci sa télévision bi di Kifne TV. Ñu jàll ci émission bi rek. Yow soxna si, ñaata at nga def ci location, maanaam yàgg nga ci wala yàggoo ci? Ma lay laaj ñaata at nga dund ci location.
Waaw, location de li ma si dund moom yàgg na, presque def naa si 10 ans ci location. Waaw, yàgg na trop.
Si su ma déggee dund nga ci location 10 at, 10 at moom yàgg na, parce que du benn fan du ñaari fan nga koy dund. Ci yan anam nga dunde yi location ci 10 at yooyu, ban jafe-jafe nga ci dund?
Waa, jafe-jafe yi métti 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 laa si dund, ndax boo xëyee ngay lijjanti loo war a fay borom kër gi, doo yàkkamti weer bi dee, ndax la 2 bala 5 mu ñëw taxawu la, day métti, di la jaay ji koy ñàkk kersa, nga yor say njaboot di daw ba sonn, soo yoree li war koo taalee say cin, location bi taxaw di la xaar.
Waaw soxna si, su ma déggee dund nga, yaa ngi dund jafe-jafe si luye lu tolloo 10 at, maanaam lu tolloo 10 at yooyu, ndax bi nga fa duggee ba tey dangay daw bés bu ne pour fay location. Ci lan ngay yëngu? Da ngay jaay, yaa ngi ak sa borom kër wala yaa ak sa njaboot yéen a dëkk foofu, wala sa famille, sa yaay wala sa papa?
Waaw soxna si, maak sama borom kër dëkkuñu, maak sama njaboot ñoo dëkk. Saay bu ma xëyee maa ngi lijjanti ji luñ suturloo, su ma jógee maa ngi lijjanti lii, su ma ko amee naa ko denc, lii bu ma amee ma dugal ko ci cin li. Yenn saa yi nag dangay tollu diggante, waaye borom kër yi duñ ko xamee noonu.
Waaw, bu ma déggee jafe-jafe yi bëri na. Boo xëyee soxna si, yow ci lan ngay yëngu ba nga war a mën a jël néegu luyaas? Ci lan ngay yëngu? Da ngay liggéey wala da ngay jaay? Ndax nee nga bu ma déggee yaa ngi dëkk ak sa njaboot si biir kër goo nga xam ne danga faa luye, te weer ak moroomam gis nañ ni mu jegentoo. Ci lan ngay yëngu ba war a mën a jël location ci biir kër googu nga xam ne yaa ngi fay dund jafe-jafe ci wàllu luyaas bi?
Waaw, li ma si liggéey gi de moom mooy damay fóot di fayeku, te fóot mi moom mooy loolu, liñ lay fay du bari, buñ la fayee 1000 bari na, wala 3000 francs, si yooyu da lay yëngu. Waaw.
Waaw soxna su ma déggee doole yamul comme ni nga ko waxee rek, ndax fóot fayeeku fayul néegu 5000, fayul location wu appartement wu 20,000 ak 30,000. Li nga wax noonu nit mënu cee teg baat. Ma lay laaj rek ndax moom boroom kër gi mu leen di fayeeku seen boppam wala dafa am koo xam ne da leen boole mu leen di fayeeku? Waaw, maa ngay laaj loolu.
Déedéet, du ko xamee noonu de, du ko xamee noonu. Dafay ñëw di indi histoire, di laaj xaalis, di indi fi ay problème daal, parce que këru jigéen la, gisul góor bu fi nekk di kiyal daal, mooy loolu. Këru jigéen la, dafay ñëw di indi histoire ak lu ne mu koy def fii. Dañuy perturbé wu fii, sonal ñu wit nag. Bu weer bi dee ku nekk sa fit bi day dem balaa heure ba jot fu ne.
Maanaam bu ñëwee du dawal compréhension, du leen yërëm, te du xam ne ñi ma luyee néew di doole yi, bu ñëwee néew di doole lañ, bu ñëwee day indi fitna. Moom est-ce que xam na ne moom yéen dund ngeen foofu pendant 10 at, ndax loolu mu ngi koy sóor saay bu xëyee ba bu ñëwee fekk ñi nga xam ne maa ngi leen luyee yoruñu, mu indi leen jafe-jafe? Est-ce que moom des fois dina xam xalaat ne man ñii ma luyee kat ay néew di doole lañ, am nañ 10 at, wala moom day xalaat ne su leen bàyyee noonu comme te ay néew di doole du leen doo leen ko fay? Est-ce que du loolu moo tax muy indi jafe-jafe yi?
Waaye nit ki ku nekk ak yow 10 at, xam na ne benn luwaas musul la ko yoreel, ah dina la ko fay, lu métti métti dina la ko fay.
Mu ngi nii fi ñu dëkk sin zinc yi mu ngi mel ni rido mayga, te mënul fexe ba defar ko ba pare. Bu weer bi deewee mu taxawuñu, dañuy sonn. Fi mu ne nii sin néeg yëpp paan lañ ci dékk, dañ ci dékk paan nii. Sama kaw armoire baa ngi dama si dékk ay paan. Jéemu sax def effort pour defar néeg yi.
Soxna si, comme ni nga ko waxee rek, foofu laa bëggoon dugg ak yow. Maa ngi dégg nga ne seen néeg yi zinc yi dañuy senn, te xam naa ne tamit fosse yi ak toilette yi noonu lay demee. Moom est-ce que loolu mu ngi ñëw di ko gëstu, wala mu ñëw bës naan leen tey dinaa defaree nii kër gi, lii ak lii manqué na ci? Est-ce que loolu moom mu ngi ciy bàyyi xel wala? Parce que tamit bëri na ci kër yi nga xam ne këru dal yi la, da ngay gis këru dal boo xam ne borom day luye rek, mu am ay at defaru ko, dal bi di daanu, wala bu guddi jotee bu tawee kër yi néeg yi di sepp. Yooyu loolu yéen a ngi koy dund wala?
Soxna si, déggoo li ma la wax? Nee naa la ñun seebuñu, ñun dañuy senn bu baax lañuy senn bu baax a baax a baax a baax. Paan boo ko ci dékkee day fees. Tawu guddi moom ñaanuñu ko Yàlla. Li ñuy bëgg taw yépp ñaanuñu Yàlla tawu guddi, ndax bu tawee guddi ñu yàqu. Duus yooyu ngay wax noonu, sin duus a gën a yées. Jaaru sax na dina defar moom daal lu koy indi ci kër gi. Weer bu deewee rek aywa location location jeex na, bu paree demaat ba weer deewaat.
Waaw soxna si, maa ngi lay dégg, mu dégg naa la bu baax, mais yéen a ngi dund jafe-jafe boobu, teerewul ameloo leen ko benn weer, yéen a ngi koy fay te nanguwul defal kër gi. Est-ce que yoon la ngeen dem utiwaat beneen kër wala doole moo yemul? Parce que location yi des fois këru zinc yi du seer par rapport ak këru kii, kër yi nga xam ne ay dal lañ. Lu tax yéen mënoo leen génne dem seet beneen kër, maanaam li mu leen di fayeeku dafa yomb bu yemul ak ñi nga xam ne ñu ngi yor dal yi? Nan ngeen, lu tax yéen mënoo leen génn? Loolu laa lay laaj.
Waaw, boo gisee lu tax mënuñu génn, dañoo xam ne dañ fee yàgg. Dëgg la nag, dali seer na seer goo xam ne ay appartement lañ koy def 30,000, 100 000 francs, 15,000. Loolu tamit boo naree fóot ñàkk xëy goo xam ne mooy loolu daal di bëgg di fóot, xam nga ne mënul fay location boobu. Loolu moo tax te yàgg nañ fii. Moom kay moo waroon am xel goo xam ne comme ñi yàgg nañ ci kër gi, war na mën a defar kër gi ba mu baax.
Imam, saabu bi moom macha allah, loolu moom man maa koy confirmer, ndax bi ma koy utiliser ba léegi gis naa si lu bari. Xam nga tayal gi ma doon tayal yépp, macha allah, léegi amatul. Sama yaram yi day firi, macha allah daal. Imam, saabu bi daal li ma ci xam daal zéro faute.
Waaw soxna su ma déggee doole yemul comme ni nga ko waxee rek, ndax fóot fayeeku fayul néegu 5000, fayul location wu appartement wu 20,000 ak 30,000. Li nga wax noonu nit mënu cee teg baat. Ma lay laaj rek ndax moom boroom kër gi mu leen di fayeeku seen boppam wala dafa am koo xam ne da leen boole mu leen di fayeeku? Waaw, maa ngi lay laaj loolu.
Waaw, moom ñëwul di fayeeku, moo woon fayeeku bu njëkk ba, waaye dafa am kum fi amoon problème ci problème mu luwaas, ñu dem ci yoon, waa yoon jël, mu jël kër gi léegi teg ko ci waa yoon. Léegi ñoom ñoo ñëw di fayeeku si. Fi mu ne la 5 fu mu jotee ñu ñëw taxawuñu ñu fay.
Waaw soxna si, ba tey bu ma la déggee maanaam kii di borom kër gi am na jafe-jafe ak ñi nga xam ne moo leen luye, ba tax mu jël kër gi jébbal ko yoon mu leen di fayeeku weer wu dee. Nit ñi nga xam ne nag ñu ngi luye nit ñi nañu bàyyi xel ne doole yemul, te jamono toll na foo xam ne metti na lool, ba kenn ku nekk bu fekkee ne yaa ngi luye nit muy dem ba xam ne am na jafe-jafe, nga comprendre que te Yàlla tax, te xam ne Yàlla mayewul day able. Bu la dénkee alal nag ba xam tax xam nga naagu beew, xamoo noo ko war a yore, ëllëg moom Yàlla ci boppam bu ko neexee mu nangu ko, ba ñooñ nga loon toroxal bu ëllëgee mën nañ laa yor. Kon loo jot rek nga am ci pouvoir ak lu mu manti doon, war nga ci dawal yërmande te sàmm ci sa diggante ak sa borom bi nga xam ne moo la ko jox.
Waaw, ma lay laaj rek yow soxna si, di la laaj ndax dëkkuwaayu biir kër ci locataire seen dëkkin ndax yomb na, ndax am ngeen jàmm bi, yéen a ngi dund jàmm bi comme te yéen ay jigéen kese ngeen, ndax yomb na dëkkuwaayu locataire ci biir kër ay surtout ma jigéen, comme te nee nga yéen ay jigéen rek ngeen, ndax loolu yomb na?
Ah, dañ naan yomb na yombul de, waaye boo xëyee nga daani doole, bu guddi jotee nga dugg. Bañ ak làmmañ nag moo dëkk, bañ ak làmmañ ñoo dëkk, dañuy laalante. Waaw, neex na neexul nag, waaye metti na trop nga dëkk ak sa moroomu jigéen ci biir kër gi, say moroomu jigéen ci biir kër gi. Xam naa si leen daal metti na trop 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 trop. Waaw, metti na trop.
Waaw, comme ni nga ko waxee, metti na, metti na torop, metti na torop. Waaw, metti na torop ji nag foog nga koy leeral, ndax dafa am ñu lay déglu, am ñu bëgg a xam ndax dëkkinu jigéen ci biir kër ci location yomb na wala yombul. Lu tax nga ne metti na? Da ngeen dëkk ci jafe-jafe wala da ngeen amul jàmm? Lan moo indi metti na torop ji? Ndax foog nga tojal ñu yax bi, ndax dañu ne ci émission te foog ñu laaj mu gën a leer, nit ñi xam seen bopp, ndax am na ñu koy dund bëgg koo wax, amuñu fuñ ko waxee. Léegi nag comme te yow la Yàlla nattu ñu jël la pour nga waxal ñu ko fii suñu télévision bi di Kifne TV, bëgg nañ nga leeral ñu metti na torop bi lan moo ko waral.
Waaw, boo déggee mën a metti na trop, dangay nekk ay jigéen kese, dangay gis ñii far, ñee far, ñii di tongante, ñii di xuloo, ñii di xiiroo, ñii di ŋaayoo. Dangay gis ñoo xam ne dañuy sonal ñenn ñi, gis ñoo xam ne dañuy am jàmm ak salaam, seen kër day neex. Kër location bu boo duggee danga naan këru famille la. Am kër yoo xam ne danga fay dugg, kër location la, mu metti trop, xuloo gi, xeexoo gi, njaboot gi di dóorante, mag ñi bokk ci. Loolu tax ma ne la metti na trop.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek soxna si, metti na mettiwul, ndax dëkkandoo jàmmaa ci gën, ndax bu ne kung balaa kenn di ñëw, say mbokk balaa ñooy egsi, ñooy nga xam ne ñooy say dëkkandoo ñooy ñëw. May ñaax képp ki nga xam ne yaa ngi nekk ci luyaas, bu dul luyaas nga dëkk ak sa dëkkandoo, na ca jàmm am, parce que bu rafetee rek dëkkin ba dina rafet. Metti na daal, metti na lool, waaye nag muñ rek. Ma leen di ñaax rek, Yàlla defal leen jàmm, ngeen doon benn. Yow mi nga xam ne nag yow laa invité woon ci sama télévision bi di Kifne TV, nga teewal ma ci, ma waxtaan ak yow ci wàllu locataire yi, nga wax ma ci lu leer, macha Allah. Maa ngi lay nuyu di la jaajëfal, di la laaj nag ana lan ngay tàggatoo ba pare ñu doog a tëj, lan ngay tàggatoo yow soxna si?
Waaw, li may tàggatoo daal mooy na borom kër yi xam ne ñu nekk seen kër yi di bale, di nettoyer, di def lépp, nañ leen def ni seen bopp. Duma ne dama luye nit ki rek nee na du doole rek lu ma neex laay def ci kawam, wala xam naa luwaa rek lu ma neex laay def ci kawam. Àdduna du noonu, dañoo war a ànd yërmante, yirante. Waaw, loolu nag laa doon wax ak yéen, di tàggatoo ak yéen, di leen wax ba beneen yoon.